Mbokku internet Iba Kane TV yi, tey nag xibaar bu rëy moo war a am le 10 décembre fii si armeeru Pikine. Ñu ñëw fekk fi le régisseur Cheikh Ali Cissé, mu war ñu wax lan moo xew le 10 décembre fii si armeeru Pikine yi. Cheikh Ali, nuyu naa la, ziar naa la.
Ah, sëñ Iba, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Di la jaajëf bu baax a baax. Xam ne ku yokkul wàññi.
Dëgg la.
Nii la. Le 10 bu soobee Yàlla. Ñu ngi woo ñëpp. Ñëpp ñu ngi leen woo fii ci armeeru Pikine yi pour le grand désherbage, muy 10 décembre à partir de 7 heures. Muy mbéy moo xamante ni bii aussi, fan yii yëpp ñu ngi koy ànd ak waa Gannaaw Raay, waa Parcelles, surtout waa Guédiawaye ak réew mi yëpp, di ko bàyyi en un record. Ndax Pikine boo dooree benn bopp naaj boobu yëpp ñooy nàccandoo.
Dëgg la.
Barab yaa ngi ñax bi dafa bari lool. Buñ ko bàyyil du set. Te ñàkk set du diine.
Dëgg la.
Buñ ko bayul du am ay poche yoo xam ne fa la ñuy suulal doomu aadama yi.
Dëgg la.
Ndax armée di fees na.
Fees na.
Koo dégg daal ko wax moromam. Muy appel boo xamante ni ñu ngi koy def pour le grand désherbage cimetière municipal de Pikine, incha Allah.
Bii mooy ñaata édition?
Ah, bii moom bi mu fi nekk léegi. Mais man mine de rien fréquenté naa barab bi 50 ans.
50 ans.
Mais bi ñuy créé le front ak léegi, léegi mu def presque 5 ans boo xam ne ñoo àndandoo rek di ko bàyyi na temps record. Mais boobu ñu ngi koy béy ci ay weer, ay semaines. Mais léegi bi ñuy créé le comité, le front, ñu ngi koy bàyyi na temps record. Maximum 4 heures de temps.
4 heures de temps.
Wax dëgg Yàlla.
Ñan nga siy àndal?
Maa ngi ci ànd ak le front Sama Suuf ak Suma Armeel, le comité cimetière ak le personnel du cimetière, muy la nettoyeuse, le sage et les fossoyeurs.
Dëgg la.
Ndax ñaara mën kenn ñettu bëree. Ñu bëgg rek képp ku ñëw aussi ba indi ay gants ak masque.
Gants. Ak masque.
Ak jumtuwaay yoo xamante ni bii buñ ko utiliser rek dina tax mbay mi gaaw.
Mu mbay mi gaaw. Ah, bu ñu waxee mbay, wax ndékki, wax añ, budget boobu fan nga koy jëlee, Cheikh Ali?
Waaw, budget boobu aussi ñu ngi sant Yàlla baax. Di santat aussi les bonnes volontés, ñi nga xam ne ñu jëf te Yàlla tax. Saa ñu ci tollee, ñoo ci dugal seen loxo ba yëpp xam nañ ne mbay mi loxo dugg na ci.
Dëgg la.
Ay bonne volonté.
Ay bonne volonté.
Te Pikine aussi boo tuddee kenn tudd nga ñëpp. Am na ñoo xam ne aussi bëgguñu ko tudd seeni tur. Mais daal wax dëgg Yàlla sant ñu ñëpp au nom du front, au nom du comité.
Dëgg la, mais est-ce que da ngeen di rencontrer ay difficultés pour l'organiser?
Dañuy am ay difficultés.
Comme yan dans genre de difficulté?
Par exemple bu fekkee matériel dafa yéex a ñëw, day metti. Parce que des fois dañuy songandoo. Du am matériel. Ah, mais wax dëgg Yàlla département Pikine ñu neex a waxal nanu. Waaw.
Yéen ban heure ngeen di soxla matériel bi? Le 9 décembre le matin ngeen koy soxla wala 10 décembre si suba si?
Bu Yàlla dafay jàmm daal, buñ ko mënee jot, le 8, le 9 mooy gën.
Le 8, le 9.
Nu mën ko organiser en un temps record. Mais buñ ko jotee ci bis bi ni ñu songandoo day ëpp loxo.
Est-ce que doo ñu rappeler yan matériel ngeen soxla?
Bon, li fi soxla mooy balai, masque, gant, ileer, gopp ak parla.
Balai. Dëgg la.
Parla mooy saako yi ñëw di ci teg ñax di ko génnee.
Di ko génnee.
Ak aussi mooy humain. Loolu mooy mbay humain mooy Matériel mooy nit ñi.
Mooy nit ñi. Mooy nit ñi.
Waaw, nit ñi quoi, nit ñi vraiment.
Nit ñi, mais ndox meeg lekk beeg yooyu na ay seen poche day génnee?
Non, moo lekk gi moom ñaare waa Géejawaay ak soxna Yaasin Doucouré mu baax bi ci mooy moo tax juniyaawul ak ñoom day jëw ñoo koy jaayante.
Ñoo koy jaayante.
Mais nag Iba, mbay mi bu ñuy ñëw, Yàlla chaleur.
Yàlla chaleur.
Mais bu ñu tàggat ko ay jooy la. Am na ñoo xam ne sax ñu ci réew ma. Ah, dañu ci jël ay vacances pour mbay mi.
Dëgg la.
Am ñoo ñu ngi fi jël congé pour mbay mi. Retrouvaille la.
Retrouvaille la.
Kenn ku ci nekk aussi boo tiimee sa bàmmeelu moroom mbaa sa bàmmeelu mbokk, jël la fa nekk bu ñu jël mu jeex. Mais dafay am ñoo duñ fi ni seen mbokk bàyyi leen fa.
Dëgg la.
Te ñooñu foog ñu yaakaar ci jàppandalu comité bi pour foofu seen ci wax di Yàlla.
Mais li ma gis fii c'est des ñax mii, lii dina dañ le 10 décembre?
Mais déedéet Iba, 4 hectares la.
Ah.
4 hectares la.
Dégg mu nga ne lii dina dañ.
4 hectares dafay dañ Iba dawaati géej. Damaa xool mbooloo mi mu néew. Ma xool mati mu sooxee. Ma ànd ak Alaaji Pala Diop ne ko dañu wër Pikine, def appel aux gens.
Dëgg la.
Bi ma jaaree nii dem bay santali mag benn xale ma fekk. Ne ma jëriñ, ma ne ko mu ne yan mbéy nga, ma ne ko alal bi, mu ne ma ñax bi jeex na keroog j'ai pleuré.
Ndeysaan.
Ma ne Pala ñu dem, Pala ma noo ñax bi jeexul. Mais bi ñu ñëwee fii taxaw ñoo gis mii ba ca awal la. Ñu xam ne kenn du waa Pikine.
Kenn du waa Pikine.
Ah, kenn du waa Pikine quoi, kenn du waa Pikine.
Mais ñax mi dindi ko, ça veut dire que di nga laal ay tomb.
Waaw.
Loolu nan lay demee?
C'est que mbir mi c'est tactique.
C'est tactique.
Le front ñu ne porte de gilet. Bu ñuy balee di désherber, dafa am ñu joyeen ci barab bi. Su jigéen ñaa dañ koy balewaat. Settantal so dana koy tamewaat.
Ndeysaan.
Waaw, travail d'équipe la quoi vraiment.
Travail d'équipe la.
Waaw.
Yan autorité parfois ñuy ñëw fii si jour désherbage bi, ñan nga fiy woo ak ñan nga fiy ñëw parfois?
Bon, xam nga Pikine moom boo turee kenn tudd nga ñëpp.
Mosoon naa fi gis Eumeu Sène.
Mais Eumeu Sène mi ngi fi ñëw fi yaayam tëdd.
Ndeysaan.
Ah, Ama Baldé fi la waajuram tëdd.
Ndeysaan.
Ak ñeneen.
Kon jour boobu ñoom Ama, Eumeu Sène, ñoom ñëpp dañuy ñëw jour boobu.
Dañ leen di woo.
Ah, surtout Baboy, Baboy. Ah, ak le bienfaiteur la Thierno Ndomba.
Thierno Ndom.
Ah, tubay tox julli ñaaw la.
Ndeysaan.
Ah, même avant-hier il était là.
Avant-hier Thierno.
Ah, tous les temps ils sont là. Y a des bienfaiteurs yoo xam ne courant bi ñoo ko gàddu, ñoo koy jënd. Ah, yeesaan jàppale ci l'équipement des fossoyeurs. Am na ñu baax nag, am na ñu baax.
Boo leen di dindi désherbage bi. Dina am yu ma ne boo leen di dindi ñax mi di ko désherber.
Waaw.
Mais dina am yu yéeme yoo ngeen di gis de.
Waaye nag loolu Yàlla boo ñu defal suura.
Comme lan ngeen di gis?
Maanaam ñi fi nekk ci dëkkunu fii. Ak ñun nu miin leen ñun ñii. Dañu toxu. Ndax dafa am góor ko garantie. Ne yooyu raam ak jàmbur yi du ci lor kenn. Su mbay ñu ñu toxu.
Caa jaan ñeeg.
Waaw, non, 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 sa yaram day daw sax nga xale yi dàqanteeg jaan yi duñu loru quoi.
Te duñu leen laal.
Non, ci veille sapeur pompier na ñëw ak service d'hygiène pompe ko. Ah, daal duñu aar. Waaye daal Iba bàcci nduba ci nen. Nii armée bi fi rek la am. Armée yoo mi ngi nekk ci benn triangle boo xam ne y a trois mosquées. Jumaa yi sangu suul. Jàkkee ndànk ndànk ak jàkkee armeel yi. Muy daara ja. Muy triangle boo xam ne barab yaa ngi ci digg bi.
Dëgg la.
Ñu créé ko en 1952, ñëpp wax ci.
Wallaahi.
Muy barab yoo xam ne daal barabu ñaanukaay la.
Barabu ñaanukaay la.
Toujours man les gens Yàlla def na fi loo xam ne koo mënoo fi géej.
Dëgg la.
Ndax loo fa da Yàlla dañuy kun. Te ñii aussi bëgguma la ñu tudd. Muy waa barzaq yi. Ah, dañu war a set Iba. 100 ans duñu bouger.
Déedéet.
Ah, kon soxna ndox mu tàng du yëngatu, dañu sori ci man. Moo tax wala ñu joyeen ci ah seen i barab defaraat ko. Ba nga sant ñu ngi wet ci biir. Ah, loolu daal wax dëgg Yàlla kun ci xol melenu. Te it képp ku ci feeñ te Yàlla tax. Dootoo nëbbu.
Dëgg la.
Alaaji Ablaye Diallo a dit que le gars de Guédiawaye, le grand dirigeant Ablaye Diallo, nee na mbay mi daal ñu koy sookee ak ñu koy taxawu. Ku ci gisal sa bopp ci yokkute nga ko bàyyi. Fu ci waay yem yaa fi yemal sa bopp.
Ndeysaan.
Waaw jëmam.
Mais autre chose, kañ la ñuy tëj armeel bi?
Armeel yi, bon, par ordre du procureur dañu koy tëj 18h30.
Non, parce que ñu ngi waaj a ubbi fële.
Ah, yu yéene.
Waaw.
Mais Iba, fële on avait dit, fële on avait dit 6 mois.
Waaw.
Mais on a presque, ñu ngi ci 2 ans.
2 ans.
Te fii mi ngi explosé, yaa gis sa bopp. Fii daaw fi jenc. Te mbooloo du ñëw aussi ànd ak seen i bokk rek du ngeen fi jenc.
Dëgg la.
Yële moom urgence quoi. Urgence, urgence.
Ñu defar ay.
Ba urgence quoi.
Ah, lan moo ko sooxe, lan la?
Ah bon, on n'a pas compris quoi. Taxawoon na mais mi ngi dox.
Mu ngi dox.
Te aussi autant on disait néew. Tey nous sommes à presque weer bi des na tuuti. Mais nous sommes à 140 décès. La flèche montante, 140 décès.
Par jour.
Tey ci le 24 décembre.
Par mois
Nous sommes à 140 décès. Bon, li des di mar d'Italie. Autant on disait néew, mais léegi mooy bari. Ah, bari nit ñaa ngi ñëw quoi, wax dëgg macha Allah. Moo tax fële urgence quoi.
Fële ñu defar ko.
Bon, les gens ont dit que les pompiers ont dit que l'explosion, on peut pas la combattre. Mais on peut la prévenir. Mais fële daal gaaw noppi quoi.
Gaaw noppi.
Ah, na gaaw noppi quoi, na gaaw noppi.
Ndeysaan.
Na gaaw noppi quoi.
Ndeysaan. Mais jërëjëf, looy tàggatoo?
Waaye sant nañu Iba.
Kontaan si yow.
Toujours dama koy waxaat bu baax, ñëpp di ko dégg. Yéen nañu àndaloon ba jébaane mbiri ba ñëpp dégg nu. Yow ak Cité, tout le temps tu es là pour nemmee ko, pour xool le bien faire. Di la sant bu baax a baax a baax. Di wax ne daal nan la jàppale.
Le 10 décembre.
Ndax ñun mbokkam di woo ñëpp.
Ñëpp.
Te it mot de passe mooy pardon.
Pardon.
Waaw, bu nu xuloo, bu nu xeex, nañu jéggalante.
Ndeysaan.
Jëf Yàlla tax la.
Yàlla Jërëjëf, waaw, tey ñoo ngi toogoon ak Cheikh Ali, le régisseur du cimetière de Pikine.
Waaw, incha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Le grand rendez-vous, c'est Le dimanche 10 décembre.
Le 10 décembre, incha Allah. Incha Allah, à 7 heures.
À 7 heures.
Incha Allah, pour ñu réserver ko.
Jullit yi, chrétiens yi, yéen ñëpp ñoo leen
Surtout c'est la communauté chrétienne, mention spéciale.
Wax si.
La communauté chrétienne. Ndax dëkk bee yàgg. Lépp rafet.
Lépp rafet.
Sangu basara ñor Makka alayhi salaam ak kawri ne mënu dëkklu dëkkandoo ba ñëwee leen. Bi ñu duggee léegi ak seen jiwriñ ci ko kenn waxatu ko.
Kenn waxatu
La ko fi wuti la communauté chrétienne.
Sama garabu gerte tubaab bi.
Yaa waaw.
Ay, Ndeysaan.
Barab baa ngi Thierno Oumar lii makkaan baa ngi.
Garab baa ngoog.
Wax la ma la waxoon rek. Dañ ko tudd. Am ko diingat ci xolam ne du ma liiw.
Allah.
10 ans après waa ji bu ko jox loxo, mu ko téye sa loxo, yaa waxoon ne ma liiw moom Thierno Oumar lii. Waa jaa ngi.
Jàngoo.
Waaw, waa jàngu Thierno Oumar lii.
Moo ngi ne
Wala Thierno Moussa wala Erema.
Ndeysaan.
Alaaji Bis Ba Diallo. Thierno Oumar Doucouré. Papa Yacine Doucouré.
Ndeysaan.
Kële moo tax tali ma tudd Cheikh na Cheikh Sadou Xeer.
Kële répété waatal.
Ma ne kee mooy sunu wéjur Alaaji Cheikh Aboubacar Doucouré.
Ndeysaan.
Moo tax tali ma tudd Cheikh na Cheikh Sadou Xeer.
Ndeysaan.
Ma bàyyi Yacine Doucouré rek ñoom daba.
Ndeysaan.
Tu may tax julli ñaawul.
Jërëjëf.
Waaw, mi ngi doon xoolal rek barab baa ngoog. Macha Allah, ñëpp a ngi fi, Aboubacar Camara. Ah, soppe ñul Makka salaam.
Ndeysaan.
Ñëpp a ngi fi, le grand Jean Mbaye, le grand Ah, Baye Mbaye Thiam julee baax salaam.
Jo, waaw, ndeysaan. Mais jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nañ fi jaaral jouru désherbage bi.
Incha Allah.
Le dimanche 10 moom, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
7 heures fii la may fekk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.